Képp kuy wut alal lum man tey denc lépp lu muy am ba mooy dépense yu mënul ñàkk, kooku dara du ko teree nekk riche. Pauvre yi nga xam ne ñoo représenté 80% ci nit ñi ci àdduna bi dañuy dépenser bépp xaalis bu ñuy am wala sax lu ëpp lu ñuy am. Comme ni ko sama tante defee woon ak samay cousin. Riche yi ñoom dañuy gën a riche ndax dañoo yor habitude dépenser lu gën a néew lu ñuy am. Yow tam defal ni man, décideel njëkk a denc ab xaaj ci sa revenu. Boo ko defee di nga gis kéemtaan. Boo ko deful nag, malgré say jaamu Yàlla ak say ñaan, ci ñàkk ngay des. Mën ngaa denc malgré xaalis bu tuuti bi ngay am. Soo bëggee réussir ci xaalis te muy dëgg ci yow, dama lay ñaan nga jëmbat ci yow habitude denc ab xaaj ci sa xaalis. Yàlla du la mas a def riche tànk yaa ngi yàq lépp lu tàbbi ci say loxo. Lii mooy suñ troisième vidéo ci La chèvre de ma mère. Ricardo Kanyama moo ko bind. Balaa ñuy continuer, ñi lay fàttali nga abonné te aimé vidéo bi. Troisième partie bi day wax ci nooy tabaxee ak yokk sa capital. Li ci njëkk mooy na nga garder sa bëy bu baax soo bëggee nekk riche. Fii ngay jëlee sa premier pas jëm ci richesse financière. Ci bunt bi dinañ la wan li nga war a xam ak li nga war a def ngir am sa bëgg-bëggu réussir ci xaalis, nekk riche. Xamal ne nit ku nekk mën naa nekk riche, moo xam âge boo mën a toll, sa tolluwaayu njàng ak sa situation ci jamono bi. Man ba may tàmbali amuma woon dara lu dul bëgg a am autonome financière. Amuma woon capital bu ma tàmbalee, amuma woon kenn ku ma dimbali, waaye damaa gis benn secret. Secret bi nga xam ne ñu doon ay millionnaire ci seen effort bopp moom lañ xam. Secret bi nag doonul lenn lu mooy benn principe fondamental bu lay jëlee ci jafe-jafe ñàkk, ubbil la yoon wu yaatu jëm ci richesse. Li ma leen di wax nii nag du luñ ma nettalil, waaye dama ko dund. En réalité, principe bi kese doy na ngir soppi sama dund ci lu gën a néew 7 at, ci lu dul may wéeru ci kaw kenn di leb wala sàkku ndimbal. Principe bi moo ma jëlee ci pauvre yóbbu ma ci homme d'affaires millionnaire. Waaye balaa loolu yépp, nañ delluwaat ci histoire sama bëyu yaay wi. Xamoon ngeen na ci benn bëy woowu la géttug bëy juddoo, te ci commencement bi wenn bëy kese la woon. Ban principe la sama yaay appliqué woon ba am géttug bëy gu rëy? Principe bi ci lañ tabax ak sàmm mbooleem capitalu xaalis yi réew yi gën a développé ci àdduna bi am. Riche yi yépp tam ci lañ tabax seen capital. Ñàkk respecté principe bi mooy waral nit di jàng lu jege 18 ans, liggéey 35 ans, waaye du mën a génn ci ñàkk. Ñàkk xam principe bi moo lay def benn consommateur bu ñàkk, c'est-à-dire koo xam ne day consommer uniquement pour def ñeneen ñi ay riche, moom muy gën a ñàkk. Lii moo waral tey ci Afrique ngay gis ay cadre yi génnee ci école ak université yi gën a mag, léeg-léeg sax ñu jàngee bitim réew, waaye fu ñuy mujj mooy di liggéeyal benn waay boo xam ne njàngam soriwul, mais respecté na principe bi. Ñi amoon chance lire livre bi te appliquer principe bi, moo xam ay mag lañ wala ay ndaw lañ, tey seen dund soppeeku na bu baax ci wàllu xaalis. Deuxième ba mooy sakkanal ak denc. Ay années plus tard, bu may fàttaliku jafe-jafe familial ya ma dund ba may doon xale, damay gis principe bu rëy bu ñu sama yaay joxoon ca ngoon ak mois de mai boobu bañ waree taal ba di jaaru. Donte ñoo ngi doon dund dëggi-dëggi jafe-jafe, bëy wi waruñ ko woon a lekk immédiatement. Sama yaay daa gëmoon ne bëy wi dañ ko waroon a garder muy dund. Ci beneen côté bi, sama tante moom dafa tànnoon principe bu satisfaction immédiate, faj ay soxlaam léegi léegi. Jafe-jafe yi mu doon dund moom ak njabootam daa metti woon lool, moo tax mu tànn rey seen bëy lekk ko, bàyyiwul xel ëllëg. Samay cousin yi donn woon sama alalu papa tamit, même choix yi sama tante def lañ def, waaye dañ ko gën a yaatal. Ñoom dañoo waxoon ne suñuy bëgg-bëgg yépp lañu war a satisfaire, nañ rey bëy yi yépp. Looloo waral ñu mujj gën a ñàkk ñépp. Garder sa bëy comme ni ko sama yaay defee woon, wala nga rey sa bëy comme ni ko sama tante defee woon, mooy différence bi nekk ci diggante nit ki jaar ci yoonu nekk pauvre ak ki jaar ci yoonu nekk riche. Miracle amul ci mbir mi. Sama yaay masul dem école, waaye xam na benn ci secret riche yi gën a rëy te doon ko jëfee. Sama yoon jëm ci richesse mi ngi tàmbalee ci bés ba ma adopté sama principe bu yaay: garder samay bëy d'abord ak denc ab xaaj ci lépp lu may am ak lu mu ndaw ndaw. Ci safaanu loolu, samay cousin ak sama tante ñoom dañoo choisiroon rey seen bëy ngir satisfaire seen bëgg-bëgg yi teew. Économiser wala denc ab xaaj ci sa xaalis bi ngay gagné, loi cause ak effet la, te mooy denc bi ngay denc moo lay andil résultat. Pour ñi bëgg a nekk riche, loi économiser ak denc day niroog loi gravité bi wax ne bépp jëmm ju nekk ci kaw suuf, suuf da koy attirer. Gannaaw ba ma jàngee réussite financière nit ñu bari ci wàllu xaalis, conclusion bi ma gis mooy képp ku bàyyeekoo ci ñàkk dem ci riche jëfandikoo na loi bi, moo xam ci nii wala nale, xam nañ ko wala xamuñ ko, ngir nekk riche ak garder seen richesse. Benjamin Franklin kenn la ci nit ñu bari ñu utiliser loi économiser ak denc. Lii la waxoon moom Benjamin Franklin, nee na képp kuy wut alal lu man tey denc lépp lu muy am ba mooy dépense yu mënul ñàkk, kooku dara du ko teree nekk riche. George Clason ci téereem bi tudd L'homme le plus riche de Babylone daf ciy nettali histoire benn waay bu tudd Arcade. Pauvre la woon bu bëggoon a nekk riche. Benn bis Arcade laaj benn góor gu tudd Algamish, ku riche la woon, ne ko: "Su ma bëggee nekk riche comme yow, ban secret laa war a appliquer?"
Algamish ne ko booy denc lu mu néew néew 10% ci sa xaalis bi ngay am, di nga mujj nekk riche. Arkad dafa découragé woon ndax li ko Algamish wax dafa simple trop. Gannaaw sikki sàkka, mu décidé def li ko Algamish wax. Arkad moom moo mujjoon doon waa ji ëppoon xaalis ci Babylone. Léeg-léeg bu may ñenn ñi di laaj secret bi ma def ma réussir ci xaalis, lii laa leen di tontu: Maa ngi gis yoonu richesse ba ma décidé ne ab xaaj ci li may am maa ko moom, dama ko war a denc. Yow tamit defal ni man ndax nga am li ma am. Nit ñu bari nekk nañ ay riche te defuñ dara lu may appliquer principe bu garder seen xaalis. Dama lay conseil bu baax nga jël loolu au sérieux. Na ngay denc ngir tabax capital. Denc ngir tabax capital mooy gardeel ab xaaj ci sa xaalis ngir am loo moomal sa bopp. Xaaj boobu ngay denc nekkul ne forcément daa war a bari lool, mën naa doon lu ndaw. Waxuma la nag ngay denc pour dépenser ko plus tard, comme jënd ay cadeau wala oto booy doxantoo, ndax loolu doonul lu mooy dépense buy ñëw ci kanam. Par exemple, da ngay am 60 000 francs par weer, di ci denc 6 000 francs lu mu néew néew. Loolu ngay denc, boo ci jëndee téléphone bu bees buy jar 60 000, xamal ne dencoo dara. Boo ko jëfandikoo ci sa yeneen bëgg-bëgg consommation tamit, dencoo dara. Na nga jàpp ne dépensé nga lépp. Saa yu ma waxee denc, xamal ne li ma ci namm mooy denc ngir yokk sa capital. Xaalis boobu ngay denc, waroo koo utiliser ak ci lu mën a doon, nu pression yi métti métti. Waaye est-ce que denc noonu la yombee? Déedéet. Bu ñu waxee denc, day niru lu yomb ci wax, waaye lu jafee appliquer la. Te li ëpp ci nit ñi dañ koo sàgganee. Pauvre yi nga xam ne ñooy représenter 80% ci nit ñi ci àdduna bi dañuy dépenser bépp xaalis bu ñuy am, wala sax lu ëpp lu ñuy am, comme ni ko sama tante defee woon ak samay cousin. Riche yi ñoom dañuy gën a riche ndax dañoo yor habitude dépenser lu gën a néew lu ñuy gagné. Ba ma décidé appliquer principe bu denc ak yaxanal boobu laa tàmbalee gis ay problème yu ma masul yaakaar. Combat bu mag la woon, rawatina ci tàmbali bi. Heureusement pour man, sama yaay réussir gim réussiroon ci def lu métti, loolu moo ma doon pousse. Dama doon wax naan yombutoon ci sama yaay muy garder aw bëyam ak soxla yu bari yam amoon ca jamono boobu. Ci laa décidé roy sama yaay, man it garder samay bëy. Xalaatal ci condition de vie yi sama yaay nekkoon ci jamono boobu. Moo daan jënd xorom, almet, pétrole pour sun lampe bi, saabu sangu ak fóot, di ñu fayal njàng. Dépense yi yépp lay wu dëgër la woon pour moom, waaye terewul appliqué na principe bi, garder bëyam. Garder sa bëy ci sun jamonoy tey mooy nga denc sa xaalis. Lu metti la woon ci sama yaay mu ñuy xool ñuy lekk-lekk yu neexul, di sol yëre yu tilim, ndax amuñu luñ jëndee saabu. Ci loolu laa xamee ne jafe-jafe yu ñuy jànkuwanteel tey ci suñ société bi dafa mel ni jafe-jafe yu daan sama yaay di jànkuwanteel. Ak lu mën a xew, moom garde woon na aw bëyam. Pourquoi pas ñun tamit ñu def ni moom, donte am nañ ay bëgg-bëgg ak i soxla yu teew? Lu tax ma appliquer principe bii? Ba ma xamee ne garder ab xaaj ci sa xaalis mbir la moo war a def soo bëggee nekk riche, dama ci doon sikk sàkk ndax dafa niru woon lu yomb trop ci man. Ci sama logique jamono boobu, mënuma woon a gis ne nit kuy am revenu bu ndaw mën naa nekk riche. Dama jàppoon ne ay caaxaan la, bëgguma ko woon a essayer. Benn bis ma xalaat ne man déjà pauvre la, bu ma appliquer principe bi te deful ma riche tamit, amuma lenn lu may perte. Au moins jéem na. Waaye su ma ko defee mu dox nag, mooy ne mën naa nekk riche. Gis ne mën naa doon riche ci def benn mbir mu simple moo ma doon motiver. Ci laa dogu tàmbalee denc. Sant Yàlla, dox na. Tey kenn ku nekk gis na soppeeku yi am ci sama dund. Yow tam defal ni ma def. Décideel njëkk a denc ab xaaj ci sa revenu. Boo ko defee, di nga gis kéemtaan. Boo ko deful nag, malgré say jaamu Yàlla ak say ñaan, ci ñàkk ngay des. Sama première expérience ci économiser, denc. Ba ma dogoo appliquer principe bi, ci laa tàmbalee gis ay jafe-jafe yu ma masutoon a yaakaar. Ci jamonoy 2007, sama salaire mi ngi nekkoon 150 $ par weer. Loolu moo tolloog 85 000 francs. Waaye ginnaaw boobu labbe laa woon ci église bi, en même temps nekk professeur ci benn école secondaire. Sama salaire boobu, 15 $ kese laa ci daan jot. Li ci des, communauté bi ak église bi ñoo ko moom. En fait, ci 15 $ yooyu laa daan faj samay soxla yu bokkul ak lekk ak naan ak dëkkuwaay. Yooyu communauté bi ñoo ma ko yoreeloon. 15 $ yooyu kese moo nekkoon xaalis bi ma doon dimbandikoo di ci denc ab xaaj. Ngir wan leen jafe-jafe ya ma amoon ba ma tàmbalee denc, lii moo nekkoon samay dépense par weer. Dama daan war a jënd produit yi may sangoo ak nettoyer sama place, sama dëkkuwaay, di fay paas bu may déplacé wu, ak di joxe sarax jëm ci nit ñi am gëm-gëm bu baaxul ci ne làbbe yi ci église bi comme man dañoo yor xaalis bu bari, moo xam ci sama biir famille wala samay xamaale. Avant may tàmbali di denc ab xaaj, sama xaalis yépp dama ko daan lekk ci première 15 jours yi ci weer wi. Moo tax denc ab xaaj dafa meloon ni lu mënul nekk pour man. Waaye comme que booba amoon naa motivation changer sama situation, ma jël décision bu jàmbaar di garder ab xaaj ci samay 15 dollars. Gannaaw ba ma gisee principe bi, li ma waroon rek mooy garder lu mu néew néew 10 % ci somu xaalis bi may am. Mooy bu ma ko xaajee 10 xaaj, denc benn xaaj ba. Samay 10 % moo nekkoon 1 dollar ak genn wàll chaque mois. Gannaaw ba ma dawalee un an de sacrifice, sama capital toll woon na ci 18 dollars, 10 000 francs yu teg tuuti.
Dama bëggoon di denc sama revenu yépp, duma dépenser dara, comme ni sama yaay garder woon bëyam entier. Waaye loolu mënutoon a nekk pour man. Ma plané di denc ab xaaj bu am solo, muy 10% par weer, 1,50 dollar. Maa ngi doon yaakaar a dajale 60 $ ci 6 mois, 120 $ ci un an. Pare woon naa ngir def bépp sacrifice bu muy laaj ndax ma mën a yaakaar avenir bu gën. Xamoon naa ne am capital mooy def différence bi. Yow miy seetaan vidéo bi tamit, est-ce que mën ngaa def sacrifice di denc malgré xaalis bu tuuti bi ngay am? Soo bëggee assureel sa bopp avenir bu neex, bul xaar ëllëg ngir tàmbali, commenceel tey. Décideel denc, defal say premier pas ak gëm-gëm, Yàlla dina mottali. Même boo doonee jigéen buy sëy, mën ngaa denc 10% ci li la sa jëkkër di jox. Booy def loolu, dina la dimbali nga tàmbali sa business bu ndaw, au lieu ngay passé sa dund yépp toog ci kanam télé bi di xaar sa jëkkër ñëw di la jox. Peut-être fii nga tollu ab étudiant nga. Même boo nekkee étudiant, mën ngaa denc. Li ci gën a am solo mooy nga miinal sa bopp habitude denc bi nga xam ne mën na laa dimbali ci sa avenir vie professionnelle. Moo tax nga war a jël décision bi gën a am solo ci sa dund, te mooy di denc ngir tabax capital d'investissement. Ci partie bii ñuy war a dugg, di nga gis ay stratégie yu lay dimbale nga réussir sa projet. Ay stratégie ngi nii ngir nga gën a mën a denc. Man lii laa defoon pour génn ci. Bi ci njëkk mooy bind samay dépense. Dama bind dépense yi nga xam ne mën naa koo moytu, comme fay transport, dem sortie, ànd ak samay xarit génn, ak fay appel téléphonique. Ñaareel ba mooy jël décision wàññi samay dépense. Dama wàññi woon samay génn, rarement laa ko daan def, te bu ma daan génn sax damay dox. Boole ci yokk heure yi may lire téere yi wax ci réussir. Investissement boobu jëriñ na ma bu baax tey. Troisième ba mooy moytu bépp nit wala xew-xew bu may pousser ci dépenser. Dama bàyyi woon bépp xarit ak nit ñi may pousser ci dépense yu xel nanguwul. Ñeenteel ba mooy dama dogu woon di denc 10% ci xaalis bi may am. Tabax sama capital moo mujjoon doon sama objectif principal. Dama waroon di garder ab xaaj ci lépp lu may gañe ngir am capital boobu. Ci commencement bi, rawatina ci 2 weer yu njëkk yi, respecter principe yi lu metti woon la ci man. Samay xarit sax mënatuñ ma woon a comprendre. Dama perte woon sama taaru jeunesse, amuma woon moyens yi ma toppatooyee sama bopp comme avant. Waaye xamoon naa ne prix boobu laa war a fay ngir génn ci pauvreté, am indépendance financière. À la fin, discipline boobu mujj naa doon habitude, mode de vie ci man. D'ailleurs sax, yor gi ma yor comportement denc moo mujjoon nekk benn ci samay point fort yi gën a mag ci sama dund homme d'affaires. Bëgg-bëgg yeeg pression yi nu mën a toll, duma mës a dépenser bépp xaalis bi may gagné. Toujours damay garder ab xaaj, tege ko côté. Xaalis bi mën nañ koo comparer ak sama bëyi yaay wi. Saa yu ma amee bëgg-bëggu dépenser, damay dégg baat bu may wax naan ma: "Gardeel sa bëy, gardeel sa bëy, dina la génnee ci ñàkk benn bés." Yow tamit xalaatal ci loolu. Booy garder ab xaaj ci lépp looy gañe tey, di nga mucc ci ëllëg bu jafe te ruslu. Ñi comprendre lii te di ko appliquer, dund bu neex lañuy am. Est-ce que jëkkër ak jabar mën nañoo denc? Ci suñ jamonoy tey, tuuti gi salaire yi tuuti par rapport ak soxla yi, bu may conseil couple yi ñuy denc, dañuy bañ, naan li ñuy am ndaw gi mu ndaw, denc xajul ci. Ngir inspirer ñi may déglu, damay bëgg di leen nettalil sama histoire denc ca jamono ba may am 15 $ kese. Benn bés dafa amoon benn waay bu marié bees ñëwoon ci sama benn conférence bu ma doon waxtaanee sakkanal ak denc. Après conférence bi, waa ji ñëw ne ma: "Comprendre naa ngay denc ab somme ci sa xaalis boo nekkee célibataire, waaye ñun marié yi, naka lañ mën a dencee ak dépense yu bari yu tegu suñ kaw?" Pour tontu waa ji, dama obligé nettalil ko sama expérience su denc ba may doon marié bees. Ba ma ko nettalilee histoire bi, dimbali na ko bu baax. Dama koy nettaliwaat ci biir téere bi ngir dimbale ñu toll ci même situation boobu. Ba may toll ci 28 ans, sama premier objectif moo nekkoon am jabar, waaye ñàkk xaalis moo nekkoon problème bi. Mais sant Yàlla, gannaaw ba ma marié, sama jabar d'accordoon na ñu tàmbali suñu vie de couple ci lu dul ñuy yor xaalis bu bari. Man ak sama jabar amoon nañ 3500 $, waaye nekkuñ woon di liggéey. Li ñu doon conseil mooy ñi denc ci xaalis boobu somme bu baax, soxlawuñ di ko jéem a yokk. Mais ñun dañoo décidé woon ne duñ louer appartement, duñ jënd ay meuble. Dañoo investir somme boobu, ubbi ci bitik, dëkkaale ci biir boutique bi. Ñu defar benn condamné gu ndaw goo xam ne ngoon gu jot dañ ciy dugal li ñu war a denc ci bés bi. Loolu ñu doon denc nekkutoon lu bari ci commencement bi, waaye règle bi am na solo su rëy pour ñun. Chaque 3 mois dañuy ubbi condamné gi, xool ñaata lañ am. Dañ daan am surprise yu neex ndax somme xaalis yu bari yu ñuy am, te pourtant daawuñ denc lu bari par jour. Ci loolu laa comprendre principe bu Bible bi wax naan: képp kuy fonk lu ndaw lim am, dinañ ko jox lu gën a bari. Man ak sama jabar dañ doon gën a am motivation ndax sunu stratégie denc mu ngi doon dox. Amuñu woon problème mu denc, non non. Sunu entourage mënuñu woon a comprendre ne un jeune couple mën naa dëkk ci biir boutique. Dañoo gisoon ne loolu dafa xeebu trop. Waaye stratégie boobu moo ñu permettre woon ñuy denc lépp lu waroon dem ci yeneen dépenses yu mel ni fay luwaas, équipement de maison, transport dem ci palaasu liggéeyukaay ba, ndox ak courant. Dañoo bàyyi woon di génni week-end yi. D'ailleurs sax, ci fin de semaine yi lañ daan jaay lu gën a bari, ndax sunuy client dañuy bëgg di dépenser bu ñuy bànneexu ci week-end yi. Xoolal bu baax ci li la wër.
Di nga gis ne nit ñi fan yi ñuy noppalu la ñuy gën a dem ci boutique yi di jënd. Bokk na ci liñ daan bañ man ak sama jabar jënd ay yére yu bees, carte téléphone ak lépp luy coûter cher. Maa ngi fàttaliku ñaari tubéy kese laa amoon, bu ma fóotee benn bi sol beneen bi, ndax soxlawuma woon di sol yére yu bees pour mën a jaay boutique. Sama jabar tamit dafa investiroon bu baax ci sun projet. Soxla wutoon jëkkër ji wanewu ndax bëri xaalis. Ci jamono boobu lañ perte li ëpp ci suñuy xarit yi nga xam ne bëggatuñoo ñëw di ñuy seet si boutique ba. Yow miy seetaan, peut-être yaa ngi am jafe-jafe xaalis. Na nga xam ne boo demee ba marié, du forcément da nga war a dem ci quartier bu gën a cher louer fa appartement. Soxlawoo tamit di impressionner ñeneen ñi ci ay meubles yu cher, wala ngay jënd oto boo xam ne li ci war yépp boo ko defee sa xaalis yépp lay yóbbu. Décision baa ngi say loxo, yaay tànn. Est-ce que bëgg nga xam fan lañu denc boobu ñu daan denc yóbbu tey man ak sama jabar? Ci jamono bi may bind xaaj bii ci livre bi, mi ngi ma fekk ci benn chambre hôtel 5 étoiles bu nekk ci benn ci ville yi gën a cher ci àdduna bi. Foofu la ñuy passé week-end bi ak sunu famille ngir fêter anniversaire sunu taaw bi am 4 ans. Képp ku ji ci kaw coono di nga góob ak mbégte. Denc ngir am capital défi la ci sunu société bi nga xam ne fuñ toll dañuy pousse ci consommer. Denc wala garder ab xaaj ci sunu xaalis jafe-jafe bu rëy la. Toujours ñoo ngi am lay ngir dépenser au lieu ñuy denc. Xoolal say xarit, saa bu seen salaire yokkoo dañuy jënd ay yére yu cher, toxu dem luye ci kër gu gën a cher, wala ñuy fay xaalis bu bari ngir dem vacances. Donc lu ñuy am ci xaalis nu muy gën a bëree ñuy gën a dépenser. Te léeg-léeg sax benn mbir mi koy waral mooy wan ñi leen wër na ñoom léegi am nañ xaalis. Wane ne riche nga avant nga koy doon dëgg-dëgg mooy musiba bi gën a rëy buy dal pauvre yi, ndax wanewu googu moo leen di pousse ba ñuy def safaanu liñ war a def dëgg-dëgg ngir am xaalis. Amul benn riche buy dépenser xaalis bu ëpp lu muy am ngir wan nit ñi ne moom riche la. Lii dëgg la joo war a xam. Man ngaa doon nit ku baax di jaamu Yàlla ak saraxe, waaye doo mës a nekk riche boo appliqué wul principe bu denc. Ñàkk a denc ab xaaj ci sa xaalis mooy rey sa bëy ak bépp njaboot gi ci mënoon a juddoo. Boo defee loolu, ci ñàkk ngay jeexal sa dund, gàcce ak feebar. Gëm naa ne boo seetaanee vidéo bi di nga décider appliquer secret bi immédiatement, ndax sa ëllëg ci wàllu xaalis tey nga ko war a téyel sa bopp en main. Boo ko deful tey nag, xamal ne doo ko mës a def. Mën ngaa denc malgré xaalis bu tuuti bi ngay am. Soo bëggee réussir ci xaalis te muy dëgg ci yow, dama lay ñaan nga jëmbat ci sa bopp habitude denc ab xaaj ci sa xaalis. Yàlla du la mës a def riche tànk yaa ngi yàq lépp lu tàbbi ci say loxo. Lii njuumte la bu ñenn ñi gëm mooy ne manuma denc parce que dama bari soxla. Bu ma amee xaalis bu gën a bari dinaa denc. Amul lenn lu gën a foo wax jooju. Boo mënul denc tey ak lu tuuti li ngay am, denc dalay gën a jafe ëllëg, même booy gañe xaalis bu bari. Ci benn côté, bu xaalis bi ngay am yokkoo, say soxla yokku. Ci beneen côté bi, dépense day continuer di nekk habitude ak conditionnement bu xóot ci biir doomu aadama. Boo programmé waatul sa bopp tey ak sa xaalis bi ngay am nu mën a toll, sa programmation bu baaxul moo lay téye ci dépense gu dul jeex. Foo toll da ngay wéeru ci ay crédit bancaire ngir satisfaire say bëgg-bëgg, yàqaale sa ëllëg. Fi ngay mujj mooy di gën a bari ay bor, yaakaar ne loolu moo lay def riche. En réalité, bor da lay gën a def ku ñàkk. Mbokk yi, loolu lañu andi woon tey. Yow mi seetaan, ñu ngi lay fàttali nga abonné te partager vidéo bi ngir njëriñ li tasaaroo ci ay nit ñu bari.